Cocktail boo koy séntu ci nit du sotti.
Mass Boy cocktail.
Boo koy séntu ci nit du sotti, boppam la koy jox imam. Mais Yàlla mi ko soxlawul nag imam moo koy jox ñëpp, Yàlla xam na ko.
Aha.
Maa la ko wax, moo koy jox ñëpp.
Ndeysaan. Maam
Moo waral afabil baatilu yuminuun wa bi ni'matillahi hum yajhadun, dégg nga?
hum yakfurun.
Waaw, yakfuruun.
Ñu koy weddi.
Voilà.
Macha Allah.
Xéewal gi mu la defal boo santee keneen nee na wéeti nga ma. Yàlla bu la joxe fi xéewal da nga koy sant imam. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, loolu firi.
Waaw, cant la, mais am na cant goo xam ne jëf la. Yàlla jox na la soxna su rafet imam, wala mu jox la ci ñaar yu rafet sax laa lay wax ni.
Oui.
Imam jox la xéewal nga mën a jënd yor mu sakkal.
Allah.
Dépense bi ceebu jën ak maafe yàpp yi imam.
Oui.
Ah, soo wàccee Yàlla jox la jàmm, xale yi ñëw, papa ñëw na imam, nga mën a gàddu mbuus ñëw indiwaale, ànd ak dal ak féex lekk ko imam. Imam foofu soo paree Yàlla kese nga war a sant, waaye nag cant gi wax la, mais fexeel ba ki ko amut imam nga sant Yàlla ci moom.
Ki ka amul.
C'est important.
Ndax lii am na ko amul.
Waaw kay.
Am na ko Yàlla xañ soxna.
Waaw.
Am na ko Yàlla xañ njaboot.
Oui.
Am na ko Yàlla xañ wërsëg.
Waaw waaw.
Ñooñu ñëwee nga sant ci Yàlla.
Bi Yàlla di tagg ndeysaan Ali ibn Abi Talib, ahlu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Oui.
Ahlu bayti rasul te lu ñuy tuddee Isa. Ali ibn Abi Talib dafa nekk ak Fatima ak Hassan ak Hussein. Imam benn kilo farine moo leen dese ci seen saako, ci seen saako.
Seen dund.
Ci seen dund.
Benn kilo farine.
Benn kilo farine moo des ci seen dund.
Te Fatima nekk doomu yonent bi.
Nekk doomu yónnent bi.
Assane Ousseynou nekk ay sëtam.
Hassan ak Hussein nekk ay sëtam.
Comme exemple bi rek, doom ak sët.
Merci merci, doom ak sët. Waaw, mooy lim ko defoon rek.
Application. Application bi.
Waaw, moom la ko joxoon rek. Xoolal li Yàlla jox Ali, moom lay jox ñu bari imam. Ali yun toog ci kër gi ak Fatima doomu yónnent bi ak Hassan ak Hussein, ah, ak ay sëtam.
Benn kilo farine des.
Benn kilo farine des.
Des dund bi.
Ñu toog tuuti reer jot, ñu dagg ci tuuti pour def tapalapa, mooy mburu naar yooyu.
Oui. Pain arabe.
Merci beaucoup. Biñ koy demee bay pare di lekk, am benn yatim bu ñëw, benn orphelin ñëw taxaw, parce que xam nga buñ ne waa kër ahlu bayti rasul, ñooñu sëñ bi am nañ problème.
Oui. Benn njëriñ. Gars yi yaakaare leen ko.
Yaakaare leen ko. Merci beaucoup.
Très bien.
Daw ñëw, ñu ne saraka reer, ñu ne ah lu ñuy def, ñu lem pate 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 bi jox leen.
Subhanallah.
Fatima jëlaat daggat dama def tappalap yooyu. Ah, bi mu ñëwee bay waajale kat, ah, am benn prisonnier bu rëccee ci kaso ga imam, daw ñëw waa kër ahlu bayt rasul, ñu leen jox ko.
Benn orphelin njëriñ moo ñëw.
Waaw, moo ñëw.
Kii koo xamante ne kaso bu la jógee.
Waaw.
Daal di ñëw.
Daal di ñëw. Dem ba mu yàgg mu des benn, ñu defaraat ko, dem bay waajale ko, benn miskin ñëw.
Un pauvre.
Un pauvre ñëw, ñu lem ko jox ko, dese Yàlla.
Man li leen dese woon.
La leen dese woon.
Ñu ngi kocc koccal.
Merci.
Am na ñu gën a soxla.
Ñu leen ko gën a soxla, ñu jox leen ko te féeteeg Yàlla yaa imam. Loolu mooy Isa.
Jërwaay.
Maa la ko wax. Lu Yàlla wax, innama nut'imuhum li wajhi llahi. Am déet? Jox gi leen jox ngeen di lekk, jëmu Yàlla ji rek moo tax.
Ndax soxla ko ñun de.
Soxla nañ ko di. Xam nga wa yut'imuuna maala ala, maanaam wa yut'imuuna taama ala hubbihi, dégg ko alquran. Di joxe ñam te ñam wi ngay joxe keroog ba nga koy joxe yaa ko gën a soxla. Dégg ko wax ji fi yombul de imam.
Aha.
Waaw. Di joxe te ba ngay joxe la ngay joxe yaa ci ëpp soxla imam. Imam yëfi ay sacrifice la, yombul ah.
Ah, loolu mooy sacrifice.
Mooy sacrifice.
Même gars yi balaa ñuy saraxe day fekk mu sës de.
Wa yut'imuuna taama ala hubbihi, dégg ko alquran.
Gars yi day bàyyi ba mu des.
Yàlla daf leen tagg. Ah, ñii de ñu ngi joxe ñam te ñam wi ñuy joxe ñoo ci ëpp soxla.
Pour mu ëpp njëriñ.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah
Ñun fii dañ bàyyi ba mu forox ba mu yàqu doo ko joxe.
Ah, mais baaxul waaye saa waay.
Naan ay jëlal.
Et puis loo amul soxla, c'est pas bon, baaxul. Nit ki boo koy jox ceeb, jox ko ceeb bu tàng imam bi ngay lekk.
Ndeysaan.
Parce que lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuun. Alquran.
Maam loolu nag dëgg la de.
Voilà, dëgg la. Yàlla ne du ma leen fay fekk joxewu leen li ngeen bëggal seen bopp imam. Mais ceeb bu sedd jën yi yaxasoo nga naan ko ngir Yàlla.
Waaw, boobu Yàlla xaju fa.
Su boobaa yow yaa accusé Yàlla ne Yàlla ceeb bu sedd la am. Waxoon naa ko chaque jour. Yàlla amul ceeb bu sedd yaa imam.
Déet waay, déet waay.
Waaw.
Yàlla bu tàng bi la la jox.
Yàlla amul ceeb bu sedd.
Bu sedd ba mu Yàlla.
Ceeb bu jaxasoog ay jën Yàlla amu ko.
Sa loxo ci dugg yow.
Waaw, sa loxo ci dugg.
Ba mu jaxasoo.
Ok. Yonent bi daan na wax waa këram, comme nga dafa mun jàngale.
Waaw, sallallahu
Su ngeen di joxe cadeau na ngeen ko rafetal, jël leen sër bu rafet, parce que comme que bu ngeen di joxe da nga naan am Yàlla jox la.
Oui.
Li Yàlla joxe na rafet imam.
Ngeen ambale ko.
Merci, ambale ko. Merci.
Ba mu rafet.
Ba mu rafet, parce que comme que da nga naan am Yàlla jox la. Ki nga koy jox bu jëlee mais na xemem li Yàlla am.
Ndeysaan.
Mais yëre bu furi nga ne ko am Yàlla jox.
Fu ne bënn.
Waaw, fu ne bënn, waaw, fu ne bënn, yow doo ko sol, doo ko yóbbu, doo ko yóbbu ci mbooloo.
Wala mu xat la. Daal di jotatu la.
Waaw, jotatu Merci, am Yàlla jox la.
Gën am Yàlla jox la. Di am ma jox la kay.
Imam yëfi sacrifice la.
Ndeysaan.
Maa la ko wax ah.
Aha.
Waaw.
Allah.
Yàlla ne wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskina, dégg nga loolu alquran. Mais ñii ñam wi ñuy joxe ni mais ñoo ko gën a soxla, ñoo koy jox miskin wa yatiman wa asiran. Innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura, dégg nga Yàlla tax ñu def ko, soxla wuñ sax ngeen ne ñu merci, Yàlla xam na ko. Imam lu leen Yàlla fayee. Allahu akbar, lu leen Yàlla fayee. Yàlla mu ne loolu ñu joxe ma fegal leen ci tàngayu safara.
Ndeysaan.
Ma jaar seen loolu ñu joxe jaar seen diggante tàngayu safara yaay ma. Maa la ko wax.
Kon Yàlla moom boo nekk ci mbiram rek.
Oui.
Mu nekk say mbir.
Mu ne ci say mbir.
Say mbir mooy musal la safara.
Say mbir day leer nañ imam. Mais nag c'est pas facile. Yombul.
C'est pas facile.
Moo tax yëf yi imam, yëf yi effort la.
Imam Cobaan.
Aywa.
Moo nee na kenn du Yàlla.
Kenn du Yàlla kay, waaw, kenn du Yàlla yaa cora Cobaan, merci beaucoup.
Cobaan mooy directeur emedia.sn site bi.
Waaw.
Waaw, moom.
Cobaan kenn du Yàlla.
Nee na Yàlla ko mën lii.
Mais loolu dëgg de.
Waaw, nee na kenn du Yàlla.
Waaw, kenn du Yàlla kay, merci, merci beaucoup. Voilà, loolu nag la ci bëgg. Voilà, loolu la ci bëgg. Waaw, loolu la ci bëgg. Bu la tuddalee lim li, maanaam bu la tuddalee, mais nga xam li tax mu la ko wax imam, nga del siwaat xam Yàlla, kenn du Yàlla.
Ah imam, li ma doon bu ñuy lekk wax bismillah, boo paree alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, merci beaucoup.
Bismillah mooy ci turu Yàlla.
Bismillahi ci turu Yàlla, ci kattanam ak lépp ci laa koy lekkee imam.
Alhamdulilah ba mu pare.
Bi nga lekkee ba suur nga naan imam, teg ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Allahu akbar.
Imam dafa am solo.
Imam, ñun détail da ngay fàtte.
Dafa am solo. Ah déedéet, fàtte, fàtte imam, fàtte, c'est pas normal.
Ñu lay ñëw la lekk.
Déedéet, ñëw lekk rek baaxul saa waay, war ngay xam am na ku la ko jox.
Ndeysaan. Am na kun nga xañ.
Am na kuñ ko xañ, yow Yàlla jox la ko nga tal ko. Am na koo xam ne imam kuddu bi xoolal, kuddu sunguf lañ koy sol, ñu ngi koy sol.
Allah.
Jamono bi ngay dagg ci jën yeeg affaire yi.
Waaw.
Di maanaam di mélanger.
Waaw.
Xalaatal ne am na koo xam ne benn kuddu ruy lañ koy jox imam.
Naan ndaw la tey nooyul.
Waaw.
Am na koo xam ne amul sa ay bëñ.
Amul ay bëñ. Wala boog ñu ngi koy jox benn kuddu ruy tey.
Subhaanallah.
Yow nga dóor ci ba gàtt imam.
Lu nekk ni da koy sant Yàlla.
ba pare Naan sa ndox mu sedd.
Taxawee na le.
Waaw.
Naan dëkk bi doxul.
Déedéet, bañ a dox imam, dëkk bu doxul du am ceebu jën.
Ndeysaan.
Lu leer la lay wax.
Kon mi ngi baax.
Bañ a dox, waaw, looy wax ni sant Yàlla imam.
Wa ya'buduuna min
Wa ya'buduuna, nee na lii yëpp def naa ko man Yàlla, waaye wa ya'buduuna terewul gaañaa ngay jaamu min dunillahi lu gën a suufe Yàlla.
Oh.
Maa loo xam ne laa yamliku du la yo, maanaam laa yamliku lahum yu yoralu la, amalu la risqan wërsëg. Yaa ngay jaamu loo xam ne di ngar ngari imam ci loolu amalul njariñ, yorul sa dund, yorul sa wërsëg. Am déet?
Moo xam ne samawaati la, moo
Mina samawati wal ard, amaluloo ko ci asamaan, amaluloo ko ci suuf imam.
Mënu wàccee taw, mënu génne dara.
Say an tus wala yastati'un, te mënu ko sax, mënu ko.
Maanaam ci asamaan si moom mënu wàccee taw.
Déedéet.
Ci suuf si mënu saxal dara.
Man ta saxal. Ah waaw, ku la amalul njëriñ ci kaw amalu ko ci suuf, nee na mënu ko sax faf, ngay ngar ngari ci kawam di ci bëgg a rey sa bopp. Merci beaucoup.
Maanaam fi wërsëg jaar sax mënu ci dara.
Mënu ci tus imam.
Mooy taw bi.
Mooy taw beeg suuf seeg fi Yàllay jaarale wërsëg yeeg lépp, moom xamu ci tus.
Mu day constaté rek.
Waaw, day constaté rek.
Buy taw day xool comme ñëpp.
Waaw.
Buy sax day xool comme ñëpp.
Waaw.
Def ci dara.
Defu ci dara. Yi ngay ngar ngari ci ko bàyyi Yàlla mi ko def ci ay imam, mais du xel. Mais imam du xel. Xam nga alxuraan dafa bëgg ku am xel, nit ku niti ku am xel lay waxal, ku ñor lay waxal.
Ok.
Boo ñorul doo mën a jëfandikoo alxuraan, soo ñorul waxul ak yow imam. Am de wala tadribu lillahi al amsal wala déet?
Oui.
Mu ne bu leen di joxe Yàlla ci misaal. Inna Allaha, ndax Yàlla, yaalamu xam na, wa antum la taalamun.
Ah, lii mooy la Cabaan wax de, kenn du Yàlla.
Waaw, te yéen xamu leen dara. Waaw, wax na ko. Man Man Yàlla maa xam, yéen xamu leen dara imam.
Wala tadribu lillahi
Wallahu yaalam wa antum la taalamun. Am déet? Xam nga waxoon nañ fi keroog ne kuy nelaw xamul dara, kuy feebar xamul dara imam. Yooyu yow waxoon nañ ko fi temps de.
Oui.
Ala wallahu yaalam wa antum la taalamun.
Mooy xamu leen tus.
Yàlla mooy continuer di xam, mais yéen xamu leen dara imam. Imam du imam, nit xamul dara.
Malgré suñu technologie yi.
Xamuñu dara imam.
Suñu avion yi ñu créé.
Dara.
Intelligence artificielle.
Xamuñu dara imam, nit xamul dara imam. Boo nelawee fàtte lépp loo xamoon. Moo tax ma la kuy nelaw amul xam-xam, moom laa la waxoon.
Benn waaye nee na.
Xam nga yónnent bi duy nelaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yónnent bi duy nelaw de.
Du nelaw ah.
Déedéet, yonent bi bokkul ak ñun de.
Moom nu doon def.
Yonent bi ba di ñooy gëmm, mais xol bi duy nelaw. Xam nga nelaw xol la.
Ok, c'est le cœur.
Bët day gëmm, mais xol mooy nelaw. Yonent bi bët yi gëmm, mais xol bi nelawul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ku sa xol di nelaw ngay nelaw imam, amoo xam-xam. Mu ñëw wa daraba lahu masalan.
Abdan.
Merci. Mu ngi ñëwaat ci Day ñëwaat ci tawxiid bi rek.
Mamlukan.
Tawxiid la lay jox ne.
Saar bi saaru xéwal la waaye day xéwal Wallahi la loolu laa bëgg.
Saaru xéwal la, mais lépp tawxiid la. Maanaam li mu bëgg mooy saar bi saaru xéwal la. Li mu bëgg mooy xéwal yim la jox nga am ci tawxiid man koy sant.
Maanaam énergie bi dëgëral la maanaam xéwal yi.
Way.
Mooy tawxiid.
Mooy tawxiid. Merci beaucoup. Ci nga koy mën a sant imam. Sinon Yàlla da lay xéwal ngay sant keneen di. Doo xam sax xéwal gi fan la jógee yow. Yàlla la koy sotti rek nga tërërëri fàtte Yàlla di sant keneen.
Ok.
Moo tax saar bi saaru xéwal la, mais daf ciy jox ay misaal yu bari ci wàllu tawxiid. Waxoon na la sa compte bancaire. Nga ñëw ma waxaat la beneen. Wa daraba lahu masalan rajulayni ahaduhuma abkam. Yàlla mu ne maa ngi joxe parabole.
Maam ñëwul pare daraba Allahu masalan abdan mamlukan laa yaqdiru ala shay.
Aywa. Abdan mamlukan. Ah kon Kon
Moo nekk ci kaw tuuti. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Xaaral ma ñëw.